Ñu dem benn kii ci Pape Alé Niang, libéré Pape Alé, ñu jàppale.
Ñu jàppale.
Libéré Pape Alé, jàppale 2 mois, tëj kaso. Loolu du politique. C'est-à-dire que dafa am ay droit yoo xam ne élémentaire, yoo xam ne nit dañ ko war a bàyyee manifester, wax sa xalaat, wax sa xalaat ci politique ak ci politicien. Loolu liberté d'expression.
Day saf sax jaay doole nag.
Voilà.
Plus que détenu politique.
Waaw, donc loolu bu ñu la ci jàppee rek, jaay nañ la doole, xañ nañ la sa àq ak sa yelleef, piétiné nañ sa liberté d'expression. Te loolu warul ci réew. Moo tax Sénégal dégringolé évidemment de xaw ma ñaata place, 31 places évidemment dans le classement mondial.
Mais Sénégal fi mu toll ci wàllu démocratie, bu ñu demee ba ci benn manifestation ñu jàpp presque 500 personnes, 500 ñu dugal leen kaso, nga xam ne Sénégal y a problème. Teg loxo 30 nit, 40 nit da doon nekk problème Sénégal. Ñun ñu nekk ci presse bi dañ doon wax 40 personnes la ñu jàpp, da doon ngand ci ñun. Mais Sénégal léegi yegg léegi ci ñuy jàpp 500 personnes ci une seule manifestation te jurul coow. Mais loolu passé na détenu politique. Loolu musta am ci histoire Sénégal. Jàpp nit ki ci lu mu posté, yow déjà da nga koy du yow yaa dem ci page am. Parce que chacun est directeur publication ci page am bi que Facebook permettre. Yaa ko yëddu dem ci page am ba noppi ni ko li nga bind neexuma, ni nga ko waxee neexuma, parce que da ngaa tooñ kii, da ngaa tooñ kii. Mais kañ la Sénégal dellu gannaaw ci démocratie ba yow amoo droit joxe sa xalaat ci nekk nu magistrat yi ci dëkk bi, te nga am sañ-sañu joxe sa xalaat ci gestion Macky Sall mi jiite magistrat yi? Kañ la Sénégal dellu gannaaw ba amoo sañ-sañ joxe sa xalaat ci ni police wala gendarmerie doxe, te nga am sañ-sañ joxe sa xalaat ci gestion Macky Sall mi leen jiite ñoom? Jaay doole gi ak arrêté bi ñu arrêté nit ñi ci couloir yi, benn coup téléphone booy dugal ko waaye au ñuuf, loolu moo war a dakk Sénégal. Moo tax toujours damay demander, Birahim xam na ne yàgg naa ko demander, stage magistrat kaso da cee war a bokk. Parce que boo xamee ne sa benn signature doom mooy téye nit ki, privé ko liberté. Yow sa stage ñam kaso da cee war a bokk. Parce que bu ñu xamoon li nekk ci biir kaso, bu ñu xamoon li nekk ci xañ nit ki liberté, du ñu ko fowee. Alors ñu jàppoon ci manifestation 16 mai ba léegi, xaw ma 16 mars yi, lu ñu leen toppee ba léegi ñu ngi ci kaso bi. Kii mu ngi dañ koy yóbbu di ko yóbbu di ko naam. Ki ñu doon yóbbul doomam kaso Tiwaawan, ay wuñ ko manifestation de, dañ ne ko yoon bii ngay jaar, ñu génn aw yoon bii, jaawale itinéraire kese. Mais loolu duñu ko dénoncé. Est-ce que mën nañu fexe ba duñu ko dénoncer ci réew bu am démocratie, te ñoom ñu fal leen démocratiquement, ñoom ay carte lañ leen falee? Mënuñoo fexe ba la ñu doon xeex ñoom bi ñu nekkee ci opposition bi, muy li Mamadou Mbodj di wax sànq, M23 bi ñu koy sos, te ñoom ñu bokkoon ci ñi ko doon xeex, la ñu doon def Ablaye Wade wala ñu koy wax, mënuñoo fexe ba duñu leen ko wax wala ñu koy def. Gis nga ñi jiite réew mi, moomu ñu réew mi de, dañuy folleeku ñeneen remplacer leen. État dong moo fi des, te état xamul lu tax existence nation la mooy tax ñuy wax état. Nañu dellu soit seen xel yi. Arrêté bi, jàpp bi métti na, surtout ci kaw journaliste
Mais est-ce que justement ci état boobu, sama laaj ci Mamadou Mbodj ak F24, est-ce que bokkul tamit ci seen rôle ngeen dooleel suñuy institution? Suñu nee suñuy institution, nee nga loi mooy tax ba lépp baax. Bu loi baaxul wala ba ñu topp loi, léppay nasax. Est-ce que tey tamit yéen bokkul ci seen rôle ñooñu nga xëy ne ñoom ñooy yore loi yi, mooy magistrat yi ko war a appliquer ak yooyu, ñooñu tamit ñu mën leen a sauvegarder, muy magistrat yi, parce que du ñëpp a bon, am na ci peut-être benn wala ñaar ñoo xam ne mën nañ leen tuumaal ne ni am na lu ñu def wala lu ñu deful. Ça c'est valable dans toute corporation. Force de défense et de sécurité, est-ce que yéen bokkul tamit ci seen rôle ngeen sauvegarder ces institutions là, parce que loolu mooy indi tamit démocratie bu gën a ñoŋ ci réew yu mel ni réewum Sénégal?
Waaw, xam nga bu fekkoon ne waxtaan bi dafa sori ci biir société bi, dañu àgg foo xam ne loolu dañ ko régler. Parce que c'est vrai que ñun suñu biir sax, bu ñuy samp affaire bi, dañu toog ci kanam ñu ne ñun kat li ñu def, bu fekkee ne dañu bàyyi beneen président ñëwaat def li fi Macky Sall def wala Ablaye Wade def, ñoom dafa mel ni dañu échoué complètement. Donc il faut que suñu waxtaan ñu soril ko, ñu soril ko. Mais pour le moment àggaguñu foofu, parce que dañu nekk ci fondation, dañu ne lii moo ñu boole, nañ ko dox ba ci kanam. Bu ñu ko doxee ba ci biir nag, bu ñu demee xëy na ba ca cappaandal ba ñuy àgg cappaandal ba, dañu ne ah, ñun ñi kat Fii ñu àgg, war nañu créer beneen type de en tout cas d'institution yoo xam ne day dëgëral réew mi, parce que institution yi bu fekkee ne solide rek, bon, dara dox ci réew mi. Parce que loolu moo indi woon d'ailleurs, comme ni ma ko waxee, bi ñu paree M23 ñu defoon yóbbal. Bi Macky Sall ñëwee, jëm na ko matérialiser, parce que jox na, def na CNRI. Donc bu fekkee ne CNRI boobu def nañ conclusion yi ni mu waree, defe naa ne bu Sénégal dina avancer bu baax a baax a baax. D'ailleurs ba léegi sax conclusion yooyu, defe naa bu ñu ko xoolaatoon rek, kii ko am ay politiciens yu am fit, defe naa du fit, mais voilà, il faut sincérité ak gëm Yàlla quoi, parce que.
Fa ngeen teg assise nationale.
Waaw, voilà.
Assise yooyu moom moo jiitu woon.
Voilà, loolu rek bu ñu ko jëloon rek, applique ko rek, Sénégal da jëm kanam, parce que suñu faiblesse mooy institution yi. Parce que bu fekkee ne da nga nekk ci réew, nekk fa président, institution yëpp, pouvoir, ñetti pouvoir yëpp nga am ci, nga accaparé wu, mais foofu dictature la. Loolu mooy dictature. Dictature moderne mooy nga accaparé wu trois pouvoirs yi. Boo ko accaparé, da ngay dem sa bopp ba teg sa bopp Yàlla. Te defe naa ne mën a yaakaar ne loolu sax moo jàpp Macky Sall, parce que li ngeen di wax ni maanaam dérive dictatoriale yi, lan moo ko indi? Mais presque mën nañu yaakaar ne, mën nañu njort ne troisième mandat moo ko indi, parce que boo bëggee àgg troisième mandat, forcément da nga naan il faut ma utiliser tous les moyens. Parmi ces moyens là dafa intimidation. Yaa won ñi man maa fi ëpp doole, am naa doole boo xam ne kenn mënu ma dara. Donc loolu moo indi tey mu yaakaar ne mën na xoqatal ñëpp, te bu xoqatal ñëpp, li mu bëgg na ko am.
Mais pour def loolu justement, Thiala, benn question balaa ngay dem. Pour def li nga wax léegi, dooleel institution yi, est-ce que doo leen ko jaarale tamit ci maanaam séparation de pouvoir yi, muy ñetti pouvoir yi nga wax sànq, ñu def kim kattan ba benn pouvoir du dépendre wala du mën a agir ci beneen pouvoir bi?
Mais loolu mooy fondement bi, c'est-à-dire que depuis presque 18e siècle loolu la ñuy wax. Maanaam c'est le pouvoir qui arrête le pouvoir. Dañu ne pour que pouvoir dëgër, il faut que pouvoir yi am séparation. Bu ñu amee séparation, ku nekk am sa ndëgër laay boo xam ne kii du mën a empiéter ci kële.
Am.
Mais loolu amu fi. Loolu lañ gis, parce que fi mu nekk nii, bon, benn pouvoir moo fi am pratiquement, le pouvoir exécutif. Moo jaxasee pouvoir législatif bi, amul benn truc. Pouvoir judiciaire bi am nañ ci poids boo xam ne lu leen neex la ñuy def. Jàpp nañ ci kenn du ñëpp magistrat yëpp a bon, du magistrat yëpp la ñu tënk, mais ñi ñu ci tënk xam nañ fu ñu leen teg ba nga xam ne bu ñu fa tënkee presque tënk na ñëpp. Parce que ñooñu ñoo am, ñooy dogal dogal yi gën a am solo. Donc li nga wax effectivement, il faut que ñuy taxaw ci, parce que pour que réew mi jëm kanam, démocratie bi gën a dëgër, il faut que séparation pouvoir boobu taxaw, il faut que institution yi am force boo xam ne du kenn nit moo ñëw di ko jalgati.
Wax itam ci M24 ak ñi ci bokk, nga xam ne démb doon nañ amal ñoom tamit ab ndaje, waxtaan bi nga xam ni njiitu réew mi woote.